Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala barakaatu. Yéen waa kër Serigne Modou Guèye Laba, soxna maam Bousso Guèye mu Serigne Bara Guèye moo leen di nuyu, di leen ziar, di leen baalu àq te di leen baalu àq, te ñaan sama kàddu yi fekk leen ci jàmm. Tey ñuy ñëw ci seen émission bu mag bi ñuy waaye waxtaane mag ñi, ñu ciy waxtaane sëñ Modou Guèye Laba ak waa këram ak mboolem magi Serigne Touba yeeg magi yooni murid yi yëpp incha allah. Tey nag ñu ñëw di waxtaane taawub Serigne Modou Guèye Laba, ñu di ko wax soxna Faati Guèye mu soxna Ndaak Touré ak Serigne Modou Guèye Laba. Soxna Faati Guèye Ndaak moom nag moom lañ bëgg a waxtaane tey, ñu di ci ànd ak ab sëtam bu ñuy wax ajaratu soxna Fall ak beneen sëtam bu ñuy wax Serigne Makala Fall. Ñoo ñëw nar a indil jaar jaari soxna Faati Guèye ak dundu soxna Faati Guèye ak melokaanu soxna Faati Guèye. Kon nag ñu ànd teewlu waxtaan wi bu baax a baax a baax. Dinañ ñu wax soxna Faati Guèye kuy waajuram, dinañ ñu wax soxna Faati Guèye fu mu gënee àdduna ak ban année la génn àdduna ak ñaata njaboot la am. Loolu lépp dina leer ci biir waxtaan wi incha allah. Kon ñu teewlu soxna ajaratu soxna Fall. Bu jeexalee Serigne Makala Fall dina ñëw indiwaat ci yeneen leeral incha allah. Ñu bàyyi leen ak soxna ajaratu soxna Fall ci waxtaan wi incha allah. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum waa kër sama maam Modou Guèye Laba, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen balu àq ci gëj a dugg gi may gëj a dugg. Maa ngi leen ci balu àq bu baax a baax. Ñàkk xaw a ñàkk jot rek la ak itte jamono ji, mais bu ma sañoon toujours di participer ci waxtaan yi. Maa ngi leen di nuyu bu baax nag, di leen ziyaar, di nuyu bàjjen Bousso, di nuyu bàjjen Xari Fall, sama maam Omar maa ngi koy nuyu di ko ziyaar ak waa këram, ñoom bàjjen Ndey Guèye ak Fatou Guèye sama maam, ñoom ñëpp maa ngi leen di ziyaar, di ziyaar soxna Jàbba Juuf ak soxna Bintu Baara, maa ngi leen di ziyaar ñoom ñëpp. Jërëjëf. Waaw, soxna Faati Guèye Ndaak nag moom bi mu juddoo tamit jàngal nañ ko alxuraan, parce que ay waajuram ay niti alxuraan lañ. Dañ ko jàngal alxuraan ba mu dëgër, ñu yëkkati ko jox ko góor gu baax gu ñuy wax Makala, Makala Joor Faal, mooy turandoo Makala mi. Makala Joor moomu sëtu Xaali Amar Faal direct la, ndax Bay Bayaar Maamur Joor moo ko jur. Bay Bayaar Maamur Joor nag ak Demba Joor Mberu ak Yaro Maram Sala, ñoom ñëpp Matar Ndaaga leen jur. Demba Suwaare, Yoro Astakan, Xaali Amar Faal. Kon kooku lañ ko jox ba mu jaboot ak moom, macha allah. Jabootoon na lool nag, wante yàlla def na tout tànk yi mu amoon yëpp kenn taxawu ci ku dul sam papa rek Demba Faal, moom rek la ci yoroon. Bi yàlla defee góor gi nelaw, ñu jox ko Mamor Jaxate. Mamor Jaxate noddukat moom defe naa ñëpp xam nañ ko ci njaareem la ndëkkoon, nekk ci kër gu mag, mujj gi mu ñibbi Tuubaa, mu nekk ak moom, ci moom la eggalee kiyam yépp. Ba Mamor Jaxate nelawee lay soog a ñibbi ci Dakar ci sam papa. Sëñ Mot Sala Touré moomu di kii nag di waajuru yaayam, kii la mbokkum sëñ Modou Guèye Laba mu jege la, ndax ñoom ñaar ñëpp ay wégéej lañ, am nañ mbokk gu jege parce que ñoom ñëpp ay wégéej lañ. Sëñ Mot Sala Touré moom nag moo jur Ndaak Touré mi jur soxna Faati Guèye Ndaak ca Lappe. Moom nag xam nga man presque bi muy nelaw booba maa ngi am ay 14 ans yooyu rek, mais daawuma dégg nag wax dëgg yàlla ci sëñ bu mag bi, mais daan na waxtaan toujours di wax ci sëriñ Bassirou Mbacke, sëñ Fallou, ñooñu ñëpp ba ci sëñ Modou Moustapha, ñooñu ñëpp da daan waxtaan ci seeni nekki nag ñoom.
Nuñ leen daan liggéeyal, di leen sonnal daal, di leen tarbiyu, yooyu yëpp daf ko daan waxtaane moom. Mais sëñ bu mag bi nag moom mësuma ci bàyyi xel, mais xam naa ne moom bi muy nelaw booba man maa ngi am 14 ans, moo tax mësuma cee jàpp daal muy waxtaan ci moom. Mais xam naa ne doomam yooyu moom da daan waxtaan ci ñoom bu baax, ba ci sëñ Murtala, ñooñu ñëpp dama daan dégg muy wax ci seeni wax. Ba xam naa moom li mu jot a dund ak waajuram wu góor barewul, mais nag ku ko mii noonu la, ndax tout le temps daan na wax ci moom, taalibe gi ci moom, nitu Yàlla gi ci moom, ak jàng Alxuraan gi ci moom dina koy wax. Waaye xam naa ne moom waajuram bu jigéen la gënoon a nekkal, waajuram bu jigéen bi daal xam naa ne moom la gënoon a nekkal. Ba pare tamit dafa teel a dem kër, xam nga bu njëkk ay 14 at rek ñu joxe la nga dem kër. Xam naa ne li mu nekk ak moom daal warul yàgg, mais nag ku ko xam la bu baax, ku ko miin la. Toujours da daan waxtaane daal ni mu meloon ak sëriñ bu mag beeg yooyu yëpp da ko daan wax. Waaw, soxna Faty Gueye Ndaak, comme ni nga wax rek noonu la, mi ngi ganee àddina ci Lappe. Soxna su sell suñuy wax soxna Ndaak Touré mooy waajuram. Soxna Ndaak Touré mooy waajuram ak sëñ Modou Gueye Laba. Soxna Ndaak Touré moomu Mor Sala Touré moo ko jur. Moom ak soxna Aminta Touré waajuru sëñ Saliou ambassadeur ñoo bokk benn baay, moo ko jur ci Lappe. Noonu nga waxee nag, xam naa ne ci ay 1800 et quelque, parce que moom mi ngi nelaw en 73, te bi muy nelaw mi ngi am 90 ans. Moo tax xam naa ne ñoom seeni at doo ko mën a takk, mais xam naa ne du sori foofu. Waaw. Waaw, xam naa ñoom daal seeni coono du paase comme ni ñuy nettali rek toujours. Dañ daan teel a jóg, daan nañu soq di wol di wëgg ay fas ak yooyu ak a taxan ak yu demee noonu. Yooyu daal lañ daan nettali. Bu ma waxee mu ne yéen li ngeen tombeel moom kii leen, mais ñun dañ daan jóg fajar di soq di wol ci loxo, di mooñ di tey, nekk ak ay dongo di wëgg ak yooyu daal. Xam naa ne yooyu coono rek daal la daan expliquer luñ daan daj ci bi ñuy kii ñu nekkee ndaw. Waaw, sama maam moom jikkoom mooy jikko ju baax rek, jikko ju baax daal lañ ko xamal, ndax ñun xam nga baaxam moo tax ñun bi ñu xamee ne jurul suñu yaay sax yàggul, ndax xam nga sama yaay maamam bi ko jur ak yaayu sama maam Faty Gueye ñoo bokk ndey ak baay. Sama yaay nag waajuram teel a génn àddina, ñu jël ko jox ko sama maam Faty Gueye mu yor ko, wande mësu koo yemaleeg dara, mësu koo yemaleeg dara. Ñun sax dem nañ ba nekk magi jëmm, dañoo defoon ne sama yaay la jur, mais jurul sama papa. Yor ko yor bu rafet ba sama yaay mat a dugg néeg, mu jël ko jox ko sama papa, boole leen nag ñoom ñaar ñëpp yor. Sama maam mësuma dégg ci gémmiñam muy wax lu ñaaw wala muy def lu ñaaw. Toujours fu mu nekk daal lu mu yor tam da koy joxe. Noonu ngay gis ni ma lay wax nii, sama maam baaraak ñooñu ñëpp buñ masaana ñëw, lépp luñ ko jox lu mu yor daf koy joxe. Alalam du fekke soxla kenn. Ba pare comme ni ma la wax nag, ragal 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 ragal, boo génnee sax mu defe ne nit ñaa ngi lay xool. Maandu daal, maandu daal la defoon, macha allah, maandu na, ragal na, yéwén na. Dëgg Yàlla loolu daal laa mës a xam ci moom. Baax tamit, bëgg nit, ndax sama yaay ye mësu ko yemaleeg dara. Sama yaay xam nga xale bu amul waajur neexu la yor, mais moo ko mës a yor ba sama yaay keroog ñu ko jël ci yóbbu ko, ñu yóbbu ko Touba. Mësuma toog tamit fekke mu def ko dara lu ko naqari wala li da daan, dañ ko daan tooñ sax sama papa buñ ko naan Dangay ut ñaareel. Bu ko defee sama maam ci boppam moo daan wax ne sama doom ji du wujje, ndax sama doom ji xamul dara, du mës a wujje. Ñu defe ne nag moom moo jur sama yaay, lépp ci mbaaxam. Yooyu jikko daal lañ ko xamal wax dëgg Yàlla. Waaw, sama maam moom dafa gàtt, xam naa ne loolu moom bari na ci waa kër Mamadou Gueye Laba yi. Dafa gàtt digg ba pare amul yaram, xeesul tam, dafa ñuul, dafa ñuul. Buy wax tamit wax ji barul, barul torop. Nekk daal nit ku dal la woon wax dëgg Yàlla, ku dal, ku ragal nag, ragal ku ko mere, ragal ku ko mere la mës a def nag moom. Nekk soxna su baax daal. Ñun ñii di ay sëtam, ñun nga xam ne gëmewuñu woon, bu yoree dara di la may sax, boo bëggee mu may la lu bari, bu la mayee tuuti nga ne ko suur naa, boo ko nee suur naa du ko lekk mukk, jaral na ko mu jël lépp jox la di la neexal. Soxna su baax la daal, su dal, dafa gàtt nii, ñuul, mais ñaawul tam, dafa jongama. Xam naa ne ba muy nekk xale moom jongama woon na, dëgg Yàlla, loolu laa. Waaw, xam affaire yi nag laa miinul bu baax, moo tax xam naa ne léegi nag moom ñi mu bokk ak sëñ Modou Gueye Laba daal, moom toujours da daan wax lim ñim ci daan waxtaane daal, li ñu ci ëpp te ñu xamoon leen sax ñun bu baax a baax a baax, mooy maam Moustapha Gueye. Ndax moom da daan jóge toujours ngaabu di ñëw ci kër gi di ko seet si, di fa toog, di fa am ay fan di ko seet, chaque du yàgg daal mu ñëw seet si ko. Waaw, am na doomam boo xam ne sax am na ay diir mu nekk fa doon ñëw ci marché Zinc, ñu naan ko Serigne Cheikh Gueye ak Maam Baara Gueye. Maam Baara Gueye tamit toujours da daan ñëw di ko seet si, di ko toppatoo nag. Seddaay bu daan ñëw bu ne da koy indil mbàjj bu bees. Loolu moom maa ngi koy fàttaliku. Heure buñ ko gisee muy ñëw di indi, di ko indil mbàjj, maa ngi Ndey Faal dañ daan xëccoo mbàjj bi mu yoroon, ndax chaque année mu indil ko ko ak ay sëru tapeek lu nekk lañ ko daan kii. Ak maam Omar Gueye mii mu nga xam ne nag moom ñoo dëkkoon. Maam Omar Gueye itam bëgg ko ba gëmewu ko, tudde ko Fatou Gueye moomu, ba pare nag di ko toppatoo ñaari fan ñett yu ne. Moom amutoon sax fenn fu muy dem, moom sama maam, fu dul kër maam Omar Gueye. Bu génnee rek danaan maa ngi seeti Omar, wala maam Omar Gueye bu ko gëjee gis ñëw seet si ko. Ñu di ko toppatoo bu baax nag ba ci maam Ami Sarr, toujours fu mu toll, lu xew ak lu xewul yépp mi ngi togg di tibb di indi sam maam ci kër gi. Ñooñu moom xàmmee naa leen ci bu baax. Ak maam Bintu Gueye, maam Bintu Gueye itam da ko daan seet si bu baax. Saa yu ñëwee Dakar da daan ñëw ba ci kër gi di ko seet si, di ko toppatoo. Ñooñ daal laa gënoon a miin man ci waa kër sëñ Modou Gueye Laba yi. Dina am nag ñeneen ñum ci daan tudd, ay maam Bas Gueye, ay kii, mais man ñooñu mosuma leen a gis. Ñii daal laa ci ñoom ñeent ñi daal laa xam ne moom mii naa leen bu baax, ndax dañ fi daan ñëw toujours di seet si sam maam. Waa bàjjen Xadi, kii maam Caan moom ngay wax, papaam moom ak papay Seex Faal dañoo bokk benn baay. Ndax sa maam Faati Gueye, comme ni ma la ko waxee, maam Daak Touré biñ ko joxee maam Manel Koddu Ngoy, mu am ci sama maam Astou Fall. Bi mu fa jógee ñu jox ko maam Modou Gueye Laba, mu am ci sama maam Faati Gueye Ndaak. Ni maka la waxee noonu nag, bi maam Modou Gueye Laba demee toppi sëñ bu mag bi, ñu jox ko Yoro Maram Sala, ci la am maam Sëriñ Daak. Sëriñ Daak moom moo jur Seex Faal mi, mook sama maam Faati Gueye Ndaak bokk benn ndey, mu bokk ak maam Caan Faal mi benn baay. Yoro Maram Sala moomu moo jur maam Caan Faal, jur Moustapha Fall bu Louga, jur papay Seex Faal mi Sëriñ Daak. Moom moomu moom it wégéej la, moo tax ma ne la ñoom ñoo bokk néegu ndey, ndax Modou Sala Touré mi jur Ndaak Touré ak Mamadou Gueye Laba ak Yoro Maram Sala, ñoom ñëpp ay wégéej lañ. Kon nag loolu laa la ci doon dooleel rek, jërëjëf.
Waaw, asalaamaaleykum waa kër Cheikh Ahmadou Gueye Labba, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax a baax, di jiital ci ziar bi Mame Omar Gueye, di ko ñaanal fan wu gudd ak wér, di ziar sama mag joojule di Adja Soxna Fall, di mag ci man, di waajur ci man, di lépp ci man. Ñaan sunu borom may ko fan wu gudd, damay ko wér, aar ko te aar njabootam. Ziar bàjjen Bousso mi ko dalal, di ko nuyu bu baax a baax. Mu mel ne Adja Soxna lu ci gën a bari leeral na ko, ndax loo xam-xam mbir ki nga xam ne da koo dund moom moo la ko gën a xam. Waaw, moom dund naa ak maamam 14 at. Man sama maam dégg rek laa ci am, dégg wax nañu ne sax boot na ma, waaye xam naa ne bariwut. Waaw, ndax at bi mu génnee àdduna, baat boobu ci laa gane àdduna. Muy koo xam ne dafa bokk ci askan wu baax, muy diggante moom maam Faty Gueye, Cheikh Ahmadou Gueye Labba, nga xam ne donte fi mu toll nii ñu ngi gëstu ci wàllu mbokkam, waaye man biir na ma ne mi ngi ci diggante Njunóob Gueye ak Kër Saa Xewar Fatma ak càllalay dameel yi, muy waa paale nag paaleenug dameel gi. Walla ko tàmmale ci dameel teñ Amari Ngoone Ndeela, jën ci yëm ci Lat Sukaabe Ngoone Jéey, di yéeg di dem di dem di dem ba ca Amari Ngoone Sobel Fall, di continuer dem ba ca baayam dameel Lat Décc fu Njóogu, ñu ko daan wax Laman Décc fu Njóogu. Kon ci càllala googu la bokk. Baayam di Cheikh Ahmadou Gueye Labba, waajuram di jigéen di Ndaak Touré. Li ñu wax ne jamono jooju ñu wax ne ci la war a gane àdduna muy 804 1883, boo ko calculé ba 1973, 90 ans la lay jox. Kon ni ko soxna waxee, wax dëgg noonu la, waru koo sori. Nga xam ne moo am nag tama jàpp ko mooy yoonu murit mi ngi taxaw diggante 1880 ak 1883 ca Mbàkke Kajoor. Te Cheikh Ahmadou Gueye Labba wax nañu ne jamono yooyu la laxasu daal di dem tarbiyewu ci. Kon man jàpp naa ne li tax yàggut ak nawleem boobu di soxna Ndaak Touré, man bon bokk na ci jox gi mu jox boppam Yàlla, wan gannaaw àdduna, dem topp ji Serigne Touba. Ndax mag ñi bu nu mësaan a def loolu du ñu neex a nekkal, bu nekkee ci liggéey bi laxasaa yu doon ay dongay tarbiya, dañuy defe ne yor kër sax bokku ci, dañuy defe ne rek dañoo war a dem rek féeteeg sëñ bi. Te yaakaar naa ne loolu bokk na ci li waral mujj gi mu bàyyeendi mbirum yore kër, féeteeg sëriñ bi di ko liggéeyal ba am ngërëmam, doog a dellusiwaat nag, doog a am amuk dal, daluk mën a samp kër. Man noonu laa jàpp. Moom nag muy maam Faty Gueye Ndaak ci foofu la féete ci wàllug baayam, wàllug ndeyam di soxna Ndaak Touré, muy sëtu Bintu Kumba Jaariñ. Ñu mën koo tool mu Bintu Kumba Jaariñ mi nga xam ne doomi Kumba Jaariñ la, mi dam doomi damel teeñ Amari Ngoone Ndeela. Amari Ngoone Ndeela Kumba Jaariñ doon damel boobu Kayoor, doon teeñu Bawol, moo jur Kumba Jaariñ mi jur Binta ak Joor. Binta di calaluk Ndaak Touré ba yegg si waat ci ñun, di calaluk Joor, di calaluk Mamour Joor bi nga xam ne moo jur Makala mi nga xam ne moo mujj jël Faty Gueye Ndaak. May fàttali ne Binta ak Joor moomu ñun ñooñu boole ci càllal ak dammel gi, boole ñu ci càllaluk Kër Saa Xewar Fatma. Ndax seen baay mooy kan? Binta ak Joor seen baay mooy Madun Soxna Ñaan, ñu koy wax tamit Madun Saa Xewar Fatma.
Doomi Saa Xewar Fatma la. Mook Amadou Yàlla mi nga xamante ni moo meññ Sëriñ Mutala, meññ waa Sëriñ Cheikh Gaynde Fatma, meññ Sëriñ Basiru Mbàkke, meññ nit ñu baax ñi Sénégal gépp, ñoom ñaar ñoo bokk benn baay. Kon nag loolu dafa mat a leeral. Kon koo koy soxna Ndaak Touré, ginnaaw bi nga xamante ni am na sa maam Faati Gueye Ndaak, la ko jiitu sax am nawle ma ko jëloon ñuy wax Manel Koddu Ngoy. Manel Koddu Ngoy di mbokkam ci lépp, moo jur Yelli Manel bi doon buurub Njaareem. Manel Koddu Ngoy moomu mook sama maam Ndaak Touré am nañu benn doom bu ñuy wax Astu Manel, mooy Astu Kumba Jàkk. Soxna moomu di wax Ajaa soxna moomu am na doom juñ ko tuddee, buñ tuddee sama maam Astu Manel. Ba mu ca jógee, Yoro Maram Sala jël ko. Yoro Maram Sala moom Mamour Joor mi jur Makala, Makala mi yoroon maam Faati Gay Ndaak, ñoom ñaar ñoo bokk bàyyi. Matar Ndaagalin jur mooy kër Matar Ndaak, moom la ñuy wax ba tey Matar Bint. Moom ngay dégg Seex Siidil Muxtaar di wax ne Sëriñ Tuubaa ba mu jógee ci géej ga jaar na kër Matar Bint ci mu ci doog a ñëw Daaru Salaam. Dëkk la boo xam ne Sëriñ Tuubaa dafa daan dem lu bari, waaw, ndax wala gi mu wëlante wala rente woon ak njabootu maam Matar Ndaag, waaw, daan dem ci biir sëg yi foofu dafa di ñaanal ña fa tëdd, waaw. Kon nag nga gis mbokk gi nu mu jaxasoowee, moo tax loolu moom moo tax mooy xam ne dama naan ñoo ngi gëstu ci wàllu histoire Cheikh Ahmadou Gueye Labba, waaye dara duma ci bett, ndax am naa yaqin ne mook maam Ndaak Touré ñoo bokkul lépp ci kër Saa Xewar Fatma, ñoo bokkul lépp ci càllal ak damel gi, ñoo bokkul lépp ci kër Sëriñ Pir Xaali Amar Fall. Waaw, loolu moom lu ma wóor la. Ndax ni ko Adja Soxna leeralee noonu la demee. Sama waajur wu jigéen muy Seynabu Jéey, bi mu ganee àdduna 3 weer la ci teg, yaayam bu jigéen Mati Saasum Koddu daal di génn àdduna. Ci la yaayam gaañoo. Mati Saasum Koddu Jóob moo jur Seynabu Jéey. Ci la gaañoo ca ndondalu Koddu Ngoy, dëkkub maamam boobu nga xam ne ca Kumba Kayre, Maali Kumba Kayre ak Sinka ñoom ñoo ñëwoon sancaat ko, ndax seen dëkkub maam lañ. Ñooñu ay doomi damel teñ Amari Ngoone Ndeela lañu ak Kayre Babal Ndaw. Dëkk boobu fa la sama yaay dëkkoon ak yaayam Mati Saasum Kodd. Bi Mati Saasum Kodd gaañoo, ay màggat rek des fa. Sama maam Saasum Kodd dafa desoon, sama maam Astu Balla Diop ak sama maam Seynabu Diop, muy ñetti màggat dese fa ak sama yaay, mu nekk liir bu tooy xepp. Ci la sama maam Faati Gay Ndaak ñëwee, daal di jël sama yaay, daal di koy yóbbu Njaareem, nekk ak moom, yar ko. Sama yaay wax na ne daana gis sama baay dafa ñëw dem sëñ Demba Fall, waaye dafa yaakaar ne ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. Keroog bañ ne ko dañ ko koy may, ci lay doog a xam ne ñoom ñaar bokkuñu ndey ak baay. Waaye dafa ne benn ma kese la am muy sama baay, sama baay tam dafa ne benn doom rek rek, benn rek rek la am muy sama yaay. Kon ñoom noonu la sama maam Faati Gay Ndaak def. Waaye sama papa Njaareem googu la yaroo moom itam, di foowee biir kër Sëriñ Tuuba, di foo ak sëñ ànd gone ndolo ak sëñ Murtala. Wax nañ ne Sëriñ Tuuba ataay na ba taay, jël mbuum jox leen, mbuum jël suukar def ci, def ko ci warga wi jox leen, ñu koy xewloo ci biir. Nañ daan daw daw di wër néegu ñax yi, di wër kees ci biir kër gi. Waaw, kon maam Faati Gay Ndaak a ngi noonu. Li may wax lépp soxnaa ma ko gën a xam, damaa soof rek. Waaw, waaye moom ko gën a xam fuuf. Kon ci laay yemandi di bàyyi ba jëmme jamono. Waaw, xam naa ne lu bari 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 mënees na ko cee dolli, lu bari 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 sax, waaye nag foofu la ñuy yemandi di ñaanalaat soxna Fall moom lay ajaa soxna, di ñaan suñu borom may ko fan wu gudd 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 gudd, may ko wér, yàggal ko fi, yàggal ko ci kanamu njaboot gi ak Alaaji Moustapha mi topp ci moom. Waaw, ak ñaan ak seen ak yeneen rakkam yëpp. Waaw, donc man maay rakkam bi gën a tuuti ci rakkam yu góor yi.
Waaye nag wax dëgg Yàlla, diggante bi rafet na trop, rafetal na njaboot gi, rafetal na digganteem ak famille bi. Ku bëgg mbokk la, ku bëgg askanam la, waaw, ku bëgg xeetam la, waaw, ku xew la rek mu jóg, waaw, ku baax a baax a baax la. Yàlla na ko suñu borom may fan wu gudd te yàggal ko fi. Badiane Bousso itam maa ngi lay sant di la gërëm, ndax dëgg Yàlla lii daanaka sax man daanaka xam-xam bi bariwut, waaye nag fexe fexe nga ba xajal ñu ci rek ba ñu dugg ci am ci kàddu yuñ ciy sàññ. Waaw, damaa nekk ci liggéey bi, wàccaguma, damay daal di dawaat delluwaat ci liggéey bi. Kon maa ngi leen di santaat di leen gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax. Jërë ngeen jëf. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Sama maam Faati Gueye Ndaak nag, li ko xamante ni moom moo ko boolee ak Maam Mor Jaxate, lu mat a leeral la. Dafa Maam Mor Jaxate dafa mook sëñ Bay Jaxate ñoo bokk baay. Waaw, mook waa Jaxate yooyu benn lañu. Sama yaay daana wax ne da daan dem di seeti ji waajuru sëriñ Saaliw ak waajuru sëriñ Abdou Lahad. Waaw, ñu bëggoon ko lool ndax mbokk ki, wala ndax wàllu mbokk ki. Waaw, léeg-léeg tam daanañ doxantu di ñëw di siyaare sëñ Mor Jaxate, sama maam Mor Jaxate ci këram gi ci njaareem. Sama maam Mor Jaxate itam dafa baax ñu leeral ci tuuti. Ndax nañ ne Serigne Touba dafa doxantu woon, dafa dem ba ci ab dëkk. Dëkk boobu damaa yaakaar ne du sori kër Makala gi nga xamante ni moo soriwul ak Cilmaxa Mbaakol. Bu mu fa ñëwee toog jékki-jékki waxtu julli jot, mu dégg kuy nodd ca armeel ya. Mu ne ana ko, ana kooku, waxal leen ma ko. Ñu daal di dem xool ko, daal di dellusiwaat ne ko Mbàkke, kooku di neexut a gis, ndax dafa bokk ci ñanu lasare. Lasare baatub tubaab la bu ñuy wax lazare. Lazare mooy ñoo xam ne dañ leen a abandonné ndax dañoo feebar ba mënatuñoo wér. Jamono yooyu feebar bi ñuy wax peste, ñu gën a ko xamee ci peste Sénégal, waaye mi ngi tudd grippe espagnole, noonu la tudd, moom moo sonaloon nit ñi. Maam Mor Jaxate bokkoon ci ñi mu daloon ba ñu yaakaar ne ba kenn amatul yaakaar ci moom, mu dem ci armeel yi dëkk fa. Jamono yooyu ñu leen lasere dañu bañ a wàll kenn, dañuy dem ci armeel yi dëkk fa, mbaar wut dafay mbaar dëkk ak waa barsàq yi. Tax tey jàpp ne ñoom bis kañ la ñuy gont dem barsàq, mbaa kañ la ñuy xëy dem yendu ji barsàq, mbaa ñu gont fanaani barsàq rek la ñuy xaar. Waaye defe nañ ne ñoom waa barsàq lañ gën a jege ko ñooñu àdduna. Maam Mor Jaxate fa la nekkoon, waxtu julli jot rek mu daal di noddu, Sëñ Tuubaa daal di koy woolu. Nit ñi daal di ne ko Mbàkke, kooku neexut a gis. Mu ne leen wool leen ma ko rek. Bi mu ñëwee nee na damaa daan Sëriñ Tuubaa, sori ko lool ngir rek bañ koo lor ak bañ lor ñi mu àndal. Sëñ bi ne ma jege si, ma jege si ba mu yàgg to at daal di taxawaat, daal di sëgg taxaw arrêté. Mu ne ma jege sil waa ji, ñëwal ba sës ci man. Mu daal di ñëw. Bi mu ñëwee mu ne ko nu tudd? Mu ne ko Mor Jaxate laa tudd. Mu ne ko ndax mën ngaa ànd ak man, mën ngaa ñëw ci fa ma nekk di ma noddal? Mu ne ko ah, loolu de bëgg naa ko Mbàkke, waaye gis nga nii ma mel de. Daal di tàllal loxo yi, loxo yi yëpp xolleeku. Mu ne ko neel waaw rek. Mu ne ko waaw waaw Mbàkke. Sëñ bi daal di jël ndox ñaanal ko ci, daal di koy jox. Nee na keroog ba mu ko naanee diw ci, ba mu xëyee la yaram wi xëpp, dafay xub xub xub, yaram yëpp dafay xub. Mu daal di daw, daal di gedd bàyyi dëkkam. Yaayam mere ko lool, na ko yow doom mu xaddamu tijaan bu mag bu toll na yow ngay dem naan da ngay toppi Bàmba mi nga xam ne ñëpp ngi coow yoonam wi. Mu daal di ne ba tey ñoo ca ci la ñëwee njaareem. Ah, kon nag soxna Ndaak Touré ngoog, manel ko du ngay ko yore woon, yoro maram salaa ko yore woon, sëriñ Cheikh Ahmadou Gueye Ndaak, Cheikh Ahmadou Gueye Labba ko yore woon, am ci moom soxna su tedd soos nga xamante ni Cheikh Ahmadou Gueye Labba mi ngi ko tuddee woon Faatumatu bintu Rasulillahi, muy di taawam. Ah, mu bëggoon ko lool moom Cheikh Ahmadou Gueye Labba, daan ko siyaare si, daan ko seet si ci këram gi nekkoon ci njaareem. Ndax soxna wax na ko, leeral na ko, Sëriñ Mor Jaxate moo ko yore woon ci njaareem ginnaaw bi Makala Fall génnee àdduna. Ndax sama maam Makala dafa teel a génn àdduna, wax na ne bi fanweeri atam tegee lu tuuti rek ci la génn àdduna, moom Makala Joor. Waaw, Makala moomu le Doomi Mamour Dior la. Mamour Dior tuddee ko magam bi ñuy wax Makala Dior Jaxate mi bàyyi xaali am xaali ma Jaxate kala. Foofee tamit moo wàccaat ba ci sëñ Mor Jaxate moom nga xam ne mooy doon Faati Gay Ndak. Moo tax mbokk gi dafa jaxasoo. Ñu baax ñi dañoo bëggante woon ba ñoom ñoo daan sëy ci seen biir. Waaw, waaye Makala mi nga xamante ni moom la mooy rawoon sama maam Faati Gay Ndak, ñu ngi ko tuddee woon magi baayam bi ñu tuddee Makala Joor Jaxate, nga xam ne ci xareb Maba Jaxu ba fa la demoon, des fa ci Saalum. Waaye moom Ngóone Jéeye ko jur. Makala moom Ngóone Jéeye moo ko jur ak Mamour Joor. Mamour Joor doomi Matar Ndak ak Joor Kumba Jaariñ Kayre mi doomi Damel Teñ Amari Ngoone Ndeela ak Madun Saaxewar Fatma Jóob.
Salaamaaleykum waa kër Cheikh Amadou Gueye Laba, maa ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax, di jiital ci ziar bi Maam Momar Gueye, di ko ñaanal fan wu gudd ak mu ànd ak wér. Di sant mbokk yi yëpp ginnaaw bi nu defee waxtaan wi bi Soxna Fall defee waxtaan démb, jaa soxna def waxtaan wu am solo boo xam ne nit ñi ginnaaw gi ñu bari dugg nañu di sant di gërëm, ñu leen di dellawaan ngërëm googule, di siyaar mbokk yi nga xam ne ñoo fi mujjee dugg tey, Baye Baara, Baye Omar, Badiane Soxna, Badiane Bousso Bass, Badiane Bousso Baara, Badiane Khady Fall ak ñëpp, Baye Bass, Baye Xaadim Bass, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax a baax. Xanaa rek di sant ak di ziar Badiane Bousso Bass. Li mu wax man xamewu ma ko woon noonu, waaye da ngay di seet li Yàlla di def rek. Ndekete ñun ñi doonul nekkul sama bàjjan rek yem ci, waaye sama waajur wu jigéen la itam, ndax yaa Cuba Jóob mi nga xam ne moo jur sama soxna, sama rakku yaay la. Waaw, ndax maam soxna Mbàkke Jang ak maam Mor Soxna mi ko jur, yemuñu rek ci bokk Saaxewar Fatma, waaye dañoo bokk lépp ci wàllu meen ak ci wàllu géño. Maam Cerno Abdou Abbas soxna Demba ko jur, bu Demba Jor Mbiru bu Matar Ndak. Donc foofu ñu ñëpp dañoo bokk lépp ak soxna Fat Fall mi jur Muntaxa Jóob. Muntaxa Jóob mooy borom këru yaay Cuba, donc moom tam mag la ci man. Waaw, kon boog gis nga mbiru mbokk nu muy def, boo ci duggee, boo ci xuusee ba ci biir rek daanaka lu bari day daal di feeñ. Waaw, kon ñu fas yéene itam dellu ci waxtaanu démb bi, ndax Baye Baara daf ci ubbi woon ay laaj, ñu fas yéene koo tontu laata ñuy dugg ci wàllu liggéey bi, ci li nga xam ne moom mooy li waral jotaayu tey bi. Waaw, démb Baye Baara daa am laaj yi mu fi tàbbaloon. Benn bi muy maam Ndaak Touré mi nga xam ne moo jur maam Faati Gueye Ndaak, moom la doon laaj ñan ñooy ay doomam, te doom yooyu ndax bàyyi nañ fi ay doom. Maam Ndaak Touré dafa njëkk a nekk ak nawlem boobu ñuy wax Manel Koddu Ngoy, am ak moom Astu Manel, daa di nekk ak Cheikh Ahmadou Gueye Labba, am ak moom soxna Faati Gueye Ndaak. Ginnaaw gi maam Modou Gueye Labba dem dugg ci soobu ci liggéey bi, Yàlla yemale fa seen diggante, maam Yoro Maram Sala jël ko, ñu am ci Sëriñ Fall Ndaak. Kon ma delluwaat ci maam Astu Manel, moom benn doom la amoon bu góor ku ñuy wax Basiru Dia, moom daa teel a génn àdduna laata muy samp kër. Waaye moom maam Astu Manel moomu la ñu koy wax Astu Kumba Jaak, bi sama maam bi jur sama yaay ku ñuy wax Mati Diop, Mati Saasum Kodd nelawee, ñetti doom la fi bàyyi, muy sama nijaay Modou Fall ak sama yaay Sóode Diop ak sama yaay.
Moom moo jël sama nijaay Modou Fall ak sama yaay Soda Diop, moo leen féetewoo woon, moo leen yoroon, moo leen yar. Sama yaay moom, sama fama Fati Gueye Ndaak jël ko yar ko. Kon maam Astu Manel bàyyu fi doom ji mu jur, ñooñu rek la fi bàyyi, muy ñi mu xamante ni moom moo leen yaral boppam. Elli Manel woo ko, wutal ko kër ci wetam, ci kër Yelli, kër gi ñuy wax kër Yelli Manel, ci këram ci boppam, kër gi dend ak moom, foofu la ko wutal kër. Maam Astu Manel fa la dëkkoon ba fii may wax ak yéen. Sama doomu ndey ko xam ne maa suñu ñaar yaay bokk ndey, muy Astu Fall ba, moom moo fa féete, moo fa nekk. Kon maam Astu Manel bàyyi fi doom ju mu jural boppam. Maam Faati Gueye Ndaak amoon na ay doom yu jiitu sama baay, yoo xam ne moom la amoon nag sama maam Makala, waaye ñooñ dañoo génn àdduna, sama baay rek moom moo fi des. Ginnaaw gi tamit moom Maam Mor Jaxate amoon nañu ay doom, loolu bokk na ci li nga doon laaj, waaye doom yooyu yëpp dañoo teel a génn àdduna. Kon sama baay rek la fi dese woon ci doom. Waa kay, sama baay tamit moom sama yaay rek la yoroon ci soxna. Donc kon muy njabootu maam Faati Gueye Ndaak bi daanaka ñun dong ci ñun ñoo fi nekk. Waaw, waaye maam Sëriñ maam Ndaak Touré nekkoon nekk fa, nekkoon nag maam Yoro Maram Sala, am ak moom Sëriñ Fall Ndaak. Sëriñ Fall Ndaak moomu jël sunu bàjjen Alimatu Si, am ak moom. Donc Alimatu Si moom nañu xam ne doomu Mor Binta Si la bu Tiwaawoon, donc ci calal ak maam Alaaji Malik la. Mor Binta Si moomu mook Astakan Fall ci sunu néegu ndey la ñoo am Alimatu Si. Alimatu Si moom la maam Serigne Fall Ndaak jëloon, am ci Cheikh Serigne Fall Ndaak, mooy borom këru Adja Soxna bi doon wax démb. Waaw, moom ma ngi mi ngi parcelle, mooy Cheikh Fall, mi wax Cheikh Serigne Fall Ndaak. Yal na ko sunu borom may fan wu gudd, yàggal ko ci sunu kanam. Amoon na ci Basiru Fall, daa génn àdduna, moom tamit bàyyi na fi ay bant. Am ci Adja Maam Ndaak Fall, ma nga usine ñaari tali, moom njabootam am na ci ñu ci nekk Amérique, am na ñu ci nekk Italie ak France googule, am ñu nekk Sénégal. Moom tamit ku baax la te bëgg mbokk. Kon loolu ñooñu la fi maam Ndaak Touré bàyyi woon ci njaboot. Waaye li mat a xam foofu mooy Cheikh Ahmadou Gueye Laba li lay wan ne la ci néeg bu rëy rëy la bokk, mooy nga ñëw fekk ku mel ne Manel Koddu Ngoy jël soxna ba génn àdduna, képp ku fa nar a ñëw di jëlaat soxna soosu, dalay wóor ne ci yax bu rëy nga bokk, doog koo mën a def. Ndax Manel Koddu Ngoy, ku nga xam ne doomu Lat Sukaabe jooju la, moo may sa tent joor, moo ko wéyalee ci kaw. Loolu moom ñëpp xam nañ ko, moom dañuy xam ne ci càllal ak buur gi la bokk. Ndax may sa tent joor doomu teeñ la dëgën faali la, moom may sa dëgën kodd mu jàmboor la dëgën ummi mu damee Lat Sukaabe Ngoone Jëy. Kon foofu dalay wër ne képp ku ñëw di dugg ci seen biir di jël soxna soo xamante ne seen soxna la woon, wala dañu ma xam dañoo fekk ñu génn àdduna mbaa ñu tàggoog moom, dalay wóor ne ci famille boobu nga mën a bokk doog koo mën a def. Kon ginnaaw bi Manel Koddu Ngoy jëlee kii ba noppi, maam Ndaak Touré, ci la maam Cheikh Ahmadou Gueye Laba ñëwee daal di jël ginnaaw gi jël maam Ndaak Touré ba mag moom Faati Gueye Ndaak. Kon maam Faati Gueye Ndaak la woon ci tontu bi ma jiitu woon, Faati Gueye Ndaak la bon, Sëriñ Fall Ndaak ak Astu Fall Ndaak, ñoom ñett la woon. Waaw kay. Waaye itam ñu xam ne maam Ahmadou Gueye Laba soxnaam yi mu jëloon yépp ay boroomi cër lañu woon ñoom ñëpp, ndax gannaaw maam Ndaak Touré jël na soxna suñuy wax soxna Asu Njaay, moo jur maam Serigne Gueye, nga xam ne Serigne Touba la ko tuddee woon. Donc maam Ahmadou Gueye Laba taawam Cheikh Ahmadou Bamba la, Cheikh Ahmadou Bamba Gueye la tudd, ñu ko daan xam maam Serigne Gueye, Baye Serigne.
Donc kooku waajuram wu jigéen soxna Asu Njaay la tuddoon. Mu jël soxna suñu soxna Fat Sarr, am ci maam Moustapha Gueye. Jël soxna suñuy wax soxna Isa Kan, moo jur maam Baara, maam Bintu Gueye ak maam Fallou Gueye. Jël soxna suñuy wax soxna Penda Mbàkke, moom moo jur maam Umar Gueye. Amoon na beneen doom bu mu naan wax Cheikh Ahmadou Kabir, Cheikh Ahmadou Kabir Gueye. Boobu daa teel a génn àdduna. Doom moom doomu Cheikh Ahmadou Gueye Laba la woon. Cheikh Ahmadou Gueye Laba jëloon na soxna suñuy wax soxna Bintu Jang, am ci maam Astu Gueye. Jëloon na soxna suñuy wax soxna Asu Jóob, am ci maam Bousso Gueye, am ci maam Fat Gueye guy gi. Jëloon soxna suñuy wax soxna Asa Yaasin Jóob, Asu Yaasin Jóob, jox am ci maam Fati Moodu, am ci maam Basiru Gueye. Kon soxna am yëpp boo xoolee seen càlla la, da ngay xam ne ay lingeer lañu woon ci càllal ak buur yi, ci lañ sosoo woon, ni Cheikh Ahmadou Gueye Laba sosoo woon ci càlla la googule. Kon bokk mu mel ni Laba Ngoone Jay laa ngi noonu di Cheikh Ahmadou Gueye Laba. Xam nañ ne bu ñëwee ci Sëriñ Touba, ci la ko sëriñ bi laajee nu mu tudd, mu ne ko Laba Ngoone laa tudd, mu ne ko tuddee naa la Ahmadou. Boo demee ba ci barabam, Cheikh Mouhamadou Moustapha daf cee bind Ahmadou la ci bind, Ahmadou Gueye Laba. Kon loolu mooy turam, waaye des na ko dàkkantalee ci aw tagg Laba Buuna Batti Bàkkakor Faal. Mu doonoon koo xamante ni ci néeg wu rëy la bokkoon. Bokk na ci maamam Masira yi sa jéey doon jogomaay. Yore naa liste jogomaay yu bari. Jogomaay moom junóob rek, waa junóob gay ñoo ko daan falu. Kon moom bu toogoon junóob, jogomaay lay doon. Waaye nag cërub àdduna bi daanaka àdduna rek lay yem, moo tax mu dem di sàkku ji cërub Yàlla. Kon ni bu ko waxee woon sànq, daanaka booy seet li naan barget ak jogomaay, ñoom ñoo daan seq buur. Barget yi moom ay mbokkam lañu, ndax mooy Saaxewar Fatma barget la woon. Barget ma joojo mbend ci loor Jóob barget la woon. Barget kuli Koddu ngoy Jóob barget la woon. Barget ma ngoore xel barget la woon. Noonu lay dem ba dugg ci waa Faaleen yi. Kon waa Faaleen yi waa Njóobeen yi ñoom ñëpp ay barget lañ, te ñoom ñëpp maami Cheikh Ahmadou Gueye Laba lañu woon. Kon moom daa boole titre barget ak titre jogomaay, waaye mu bàyyi fa loolu lépp dem liggéeyali boroomam. Kon moom Cheikh Ahmadou Gueye Laba li mu bind mooy ku ñuy wax Demba mooy waajuram. Waaye xam nga si jamonoy sunu maam, suñu jamonoy maam ya, daanañu am tur, daanaka dañuy am ñaari tur, tur woo xam ne turu cosaan lay doon ak tur woo xam ne ginnaaw gi bi lislaam duggee ca la ñuy dañ mu xaw a soppeeku tuuti. Ci sunuy gëstu moom dafa wax ne Demba mooy baayam, Demba Ibrahima ko jur. Waaye ci gëstuy cosaan gis nañu ku ñuy wax naan maa janaab Faali Géy, maa janaab Faali Géy mën naa yemook Demba moomu le ba tey mooy waajuram wu góor. Jogomaay la woon. Kookee jogomaay maa njaay Bukaari Biige mooy baayam. Bukaari mook Bakari ak Biraama daanaka ay synonyme lañu. Bakari ak Biraama daanaka ñoo yem ci wàllu li ñuy wax wàllu taarix, maanaam taarixu baat bi moo wax linguistique. Kooku boobu mook Ibrahima ñooy yemoo ci wàllu lislaam.
Kon Jogomaay maa Jaraab Faali, Jogomaay maa Njaay Bukaari Biige, Jogomaay Faali Yuga, Jogomaay Jale, Jogomaay Jale Kumba Jang, Jogomaay Càcc Dang, Jogomaay Masiri Sa Jëy. Noonu la Cheikh Ahmadou Gaye Laba demee. Càllalay jogomaay la ci kaw jogomaay, jogomaay ci kaw jogomaay. Muy borom cër wu rëy ci biir Kajoor ak ci biir Bawol. Nga gis ni mu bokkee ak waa ak Saaxewar Fatma, nga gis ni mu bokkee ak ci càllalay dammeel yi ak teeñ yi. Waaye mu teelal laxasaayu ci ak ndawam di gëstu ci ana yan anam la war a def, la war a jaar ba am ngërëmal Yàlla. Ci noonu la demee ba dem gànnaar, fekk ji Cheikh Sidi Baba Al Kabir, ndax dafa am ñaari Cheikh Sidi al Baba, am na mu mag ma ak mu ndaw. Nga wax ne Cheikh Sidi Baba Al Kabir moom la fekk ji woon, boobu mag la woon lool sax jamono yooyu. Liggéeyal ko, laxasaayu, tarbiyu ko ba mu gërëm ko. Wax nañu ne seexal na ko ñetti yoon. Su ko neexoon ca saasa ca jamono jooju ca lay daal di kaalawu, daal di toog fas yéene wuti taalibe. Waaye nag tey li ñu bëggoon a waxtaanee bokk na ci càllal ak Cheikh Ahmadou Gaye Laba ci fin ci tollagum ci gëstu yi. Waaye ndax gëstu yi moom matagut, dañ ci gën di xuus rek bay gën di am luñ ci gën di leer, ndax comme taarixu Sénégal li ci ëpp ci wàllu ay kàddu rek dañ koy jokkalante ci ay kàddu, tradition orale, ci la ñuy jokkalante xam-xam bi. Waaye teewul luñ ci gën di gëstu rek di gën di xam. Loolu waral na Cheikh Ahmadou Gaye Laba, nee nañu turam dëgg-dëgg Laba Ngoone Jay la Laba Ngoone Jay la Guèye, mu bokk ci càllal ak Jogomaay. Jogomaay titre jàmbaar lañu woon, ñoo xam ne ñoo daan dar buur, bokk ak moom deret, bokk ak moom askan ci wàllu kër baayam. Ay jogomaay lañu woon. Jogomaay ak barget ñoom ñooy daanaka ñooy titre yi gën a mag ci sës bi nga sës buur ci deret ak ci wàllu fonction, ci li ngay fi nga ko féete. Bokkut ak ay jëwriñ mbul, nga xam ne jëwriñ mbul moo doon premier ministre. Waaye Jogomaay ak Barget ñoom da ay mbokki deretu buur lañu woon, ba pare gérer woon sécurité, ba pare yore wàllu défense. Waaw, maanaam laa xam ne ministre des forces armées ñoom la ñu woon. Wala ci wàllu kër ndeyam dañuy wax ne moom Laba Ngoone lañ ko daan wooyee. Laba Ngoone, boo seet Lat Joor mi sax Laba Ngoone daanañ ko tuddee, daanañ ko wooyee, ñoo bokk tur. Ñuy wax ne ku ñuy wax Korfal yi sa jéey moom la ñu yaakaar ne moom mooy waajuram wu jigéen. Am na ñu ko daan wax Kura Faal, waaye Korfal ak Kura Faal benn la. Ñuy wax ne kooku waajuram wu jigéen mooy diggan Korfal Awa Jileeñ. Diggan Korfal Awa Jileeñ moom lañ jàpp ne mooy waajuram wu jigéen. Kookee Maram Duya Faal la ko jur. Maram Duya Faal ñu ne Fatma Jaxate ko jur. Kooku ñu ne Kuramaam moo ko jur. Kuramaam ñu ne Anta ko jur. Anta ñu ne Seyni Kumba Jang ko jur. Seyni Kumba Jang ñu ne Kumba Faali ko jur. Noonu ngay dem ba ci Faali Siise, daal di dugg ci Mandeng yi. Kooku kër ndeyam ay wégéej lañu. Wégéej bokk na ci ñi daan fal. Waaw, day ndax boo demee Kayoor ak Bawol dañu am ay néegi kër ndey, ay néeg la woon, ay classe la woon. Kon moom ci néegu wégéej la bokkoon, Cheikh Ahmadou Gaye Laba. Waaw, kon Cheikh Ahmadou Gaye Laba noonu la def, nga xam ne balaata muy am 20 at am na ngërëmal Yàlla, waaye taxul ko mu toog, daa dem gis sangub jamono di Cheikh Ahmadou Bamba, mu xam ne képp ko àndut ak moom ca jamono yooyu, sa cër ngir ñu nangu ko fa sunu borom dina doon lu jafe.
Faaw nga gëm ndogal sunu borom ci jamono jooju, te gëm ndogalu sunu borom mooy nga bàyyi woon lépp loo jàppoon dem fa seene liggéey la Sëriñ Tuubaa. Loolu moo tax mu dem Mbàkke Kajoor ànd ak moom di ko liggéeyal, di ko liggéeyal liggéey boo xam ne dafa ànd ak discrétion, maanaam bañ koo fësal ci lenn, bañ ko wane ci lenn, bañ a wut benn daraja. Amoon na ci ñu ko jege woon lool nag, Cheikh Mandoumbe Xabaan, Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ, ñu ko jege woon la, waaye ñi si des ñëpp gis nañ lettre yi, ay preuve la yoo xam ne day wone ni mu jege woon te woon ak ñeneen yeneen magi murid yi. Noonu la laxasaay yoo di liggéeyal sëriñ bi, nanguwul tekki laxasaayam senn saa ba sëriñ bi gërëm ko, gërëm lu bir, daal di koy woo boole kook sëriñ Amsatu Lo mi waajuru sëñ Ibrahima Lo boobu. Ay nag sëñ Amsatu jamono yu mag la woon, mag la woon, boole leen daal di leen dële Ngaabu. Bon, ne Ngaabu nag dafa yaatu, nga xam ne yeneen dëkk yu sës ci Ngaabu. Cheikh Modou Gueye laa ba daal di daan da tuuti dem ca dem laa xam ne foofu fu mu war a liggéeyalee boroomam la, ndax ñu baax a fa dëkkoon jamono yooyu, waaye ña nga doon dund ca ngëm-ngëmu maam ya, muy ngëmuk ceddo. Mu ñëw fa daal di fay samp diine, daal di fay yaatal njàngaleb sëriñ bi, def ay daaray tarbiya. Ah, mbooloo mi daal di daw daal di koy wut si. Mu doonoon ko fees dell ak baatin. Baatinam gu bari googule tax na mu def na nit Yàlla ya daan def, mooy nituk Yàlla yi dañuy xam seen démb, xam seen ëllëg. Sunu borom ci coobareem ak mbaaxam moo leen di kashful loolu, ubbil leen ko. Ba loolu waral na bis bi nga xamante ni dafa waroon a génn àdduna, daa sol dàllam ba mu desee ay fan, daa sol aw dàllam di wër di tàgge boppam. Waaw, ku ci nekk mu waxtaan ak yow fa sa tolluwaay yem. Gis na mbooleem doomu Sëriñ Tuubaa yi, yëgal leen, xamal leen ne moom day génn àdduna, ci ñi nga xamante ni mën na leen koo wax ci wàllu zaahir, ña ca des mu jëflanteeg ñoom ci wàllu baatin. Ku ci mel ne Cheikh Mouhamadul Moustapha, nga xam ne moo doonoon xalifa Sëriñ Tuubaa jamono yooyu, boobu fekk na mu nekk xalifa Sëriñ Tuubaa ci diirub 9 at, ndax maam Cheikh Ahmadou Gaye Laba mi ngi génn àdduna 1936. Moom Cheikh Ahmadou Gaye Laba ci baatin la ko tàggee, la ko xamalee ne ko maa ngi génn àdduna. Mais ñeneen ñëpp daf leen a wër benn par benn, gis sëñ moo Cheikh Mouhamadul Bachir, gis ñeneen kilifa yëpp, mu gis leen benn par benn. Dem na ba Thiès ca Xabaan, gisi ji Cheikh Mandoumbe Xabaan, gisi ji ko pour tàggee ko boppam, xamal ne ko bis sàngam dinaa génn àdduna. Kenn mës a gis lu mel noonu. Ci la doxee ba yegg siwaat njaareem, ñëw kër sëñ Mor Jaxate, fekk fa taawam ba soxna Fatimatu Bintu, muy maam Faati Gay Ndaak. Wax jigéen la, jigéen xol bi day woyof, doo mën a ñëw naan ko damay faatu bis sàngam, waaye def na ko ah nanga bu altine na nga fa fanaan si, ndax damay am ay gan. Maam Faati Gay Ndaak sawar ci lool ndeysaan, waaye ne ko waaye mbaa bàyyi yow kat naaju tàng wi ngay dox moom mënoon ngaa yónnee keneen rek, man ma ñëw fekk si la foo dee, boo xamee ne yaa ngi jaareem ma ñëw foo mën a nekk ma siyaar si la, waaye waroo woon a dox naaj wi. Mu ne ko ah déedéet, dama doon dox yitte rek. Ci la ko yëgalee, def naa ci waxtaan wu yaatu, enregistrement yaa ngi fi, incha allah ajuma dinañ leen ko tegal ngeen teew ngeen dégluwaat ko. Kon noonu la génnee àdduna, muy génn àdduna bu yéeme, bu yéeme, bu rafet, boo xam ne ku ko xool rek di nga xam ne borom ngërëmal Yàlla dëgg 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 ko am cër ca boromam moo mën a mooy def lu mel noonu. Waaw.
Keroog bi nga xamante ne génn na àdduna ba ñu indi ko Touba, fekk wax na leen, wax na maam Ndongo Diouf mi doonoon taalibeem bu sës ci moom, doonoon borom cër, moom ak i magam ak i rakkam, ñoom ñëpp dañoo daanaka ñoom ñëpp dañoo ñëwoon jaayante maam Cheikh Ahmadou Gueye Laba. Waa Njuufeen yooyu la ñu baax lañu. Biñ ko yóbbee Touba, Cheikh Mouhamadul Moustapha wax nañ ne jamono yi murid ji bokkut ak léegi. Ñu ngi ko fekk mi ngi toog ci buntu këram, toog ci piliyaan. Waaw, ba ñu ko indee mu xaw a nekk ci ngoon gi, mu ne leen: "Ah, yéen day ko leen indi? Xanaa maam Ahmadou Gueye, Baye Ahmadou Gueye Laba ngeen ma indil?" Ñu ne ko: "Waaw waaw." "Ah, ana kañ la ko def?" Ñu ne ko: "Ah, moom de def na ko ci yoor yoor." Mu ne: "Ah, man defoon naa ne di ngeen gën a teel a yegsee ci nii, ndax moom kat ruuxam tàggu na ma biig ci guddi." Xam nga loolu moo tax ma ne la ci baatin la yëgalee Cheikh Mouhamadul Moustapha Ibnu Xaadim Rasul ne ko day génn àdduna. Tax Cheikh Mouhamadul Moustapha bokk na ci ñi ko taxaw, jullee ko, yóbbu ko ba ci barab bi ñu koy denc, ne nañ ko denc fii, jël xeer wa, xeer waa nga fa, bind yéen ci bind, nee nañu Cheikh Mouhamadul Moustapha moo ko bindal boppam. Kon maam Cheikh Ahmadou Gueye Laba mi nga xam ne moom la ñuy fàttaliku tey ak bis yëpp, ndax kuréel gi moom moo ko waral, te boroom ngërëmal Yàlla la woon, ndax bari na ñoo xam ne fàtte nañu leen bu yàgg, waaye boo liggéeyee sa boroom ba am ngërëm, say mbir du naax saay mukk. Il faut que say njaboot di dajaloo, di waxtaan, di dénkante ci seen biir, di gën a dëgëral mbokk gi, di la ñaanal fu ñu toll. Kay amee li ñu koy wàccel yëpp ak ñaan yi ñu koy ñaanal yëpp, Yàlla na jot ci yool ba, Yàlla na doon yu lokk yokk leeram ak maqaamaam ca fa mu nekk. Waaye daal ñu xam ne démbam rafet na, teyam rafet na, ëllëgam itam mooy gën a rafet. Ñamu nawle la noonu dëkkan ak ñoom, Sëriñ Tuubaa boole ko woon ak ñoom, rafetal na ko, rafetal na diggante bi ba mu fi jógee. Bokk rafetal na digganteem ak Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ, rafetal na digganteem ak Sëriñ Mandumbe Xabaan, rafetal na digganteem ak mbooleem doomu Sëriñ Tuubaa yi, surtout Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Bachir. Ñooñu gannaaw ba ñu doonee ay sëriñam, dañoo doon ay mbokkam ci wàllu deret, ci wàlluk kër Saa Xewar Fatma. Loolee ñu ngi wéyal gëstu yi, soo ci luñ ci gën di dem rek muy gën di leer, ñu koy gën di bind, def ko arbre généalogique bu mag boo xamante ne ku ko xool di nga xam ni mu demee ci biir Sénégal, ci biir réew mi. Nga xam ne ñu xam ne borom cër la woon, nekkul ak doxandeem goo xam ne rek daa ñëw liggéeyal boroomam daal di fi jóge daal di dem. Déedéet, borom cër la ci biir réew mi, te loolu lu mat a bàyyi xel la. Ndax Cheikh Ahmadou Gueye Laba, donte ab taalibe la woon, waaye xam na cëram ci biir kër Sëñ Tuubaa ci wàllu deret. Lu mu xam la woon te lu mu daan dox la woon. Waaw, bis bu set ngeen dégg bàjjen bu su ñoom di ko wax, wala bàjjen Xadi Faal ñoom di ko wax, naan daana diw daana ñëw naan sa seen Cheikh Ahmadou Gueye Laba sama nijaay la woon, waaw, wala diw nangam. Ndax waa Mbàkke yi ñu baax lañu, waaye ñu xam deret lañu, ñu xam mbokk lañu. Waaw, ñoom ñëpp, surtout rawatina nag waa Daaru Xuddoos ak waa Daaru Minam. Kon Cheikh Ahmadou Gueye Laba laata muy génn àdduna, dénkoon na boppam magi murit yi mu fi nekk ndoloon, surtout ku ñuy wax Cheikh Ibrahima Lo, doonte moom moo ko féete woon ak mag. Ndax Cheikh Ibrahima Lo mi ngi génn àdduna, d'après li ma am ci information, 1960. Moom moo doon denc soxna Aysatu, soxna Mbenn Gaabu, ñu daan wax soxna Aïcha.
Aysatu Mbàkke bu ñu ko daan wax soxna Mbeen Ngaabu, moom moo ko dencoon. Waaye waajuram wu góor Sëriñ Amsatu Lo moom tam jamonoonte woon na ak Cheikh Ahmadou Gaye Labba, waaye mag la woon. Wax nañu sax ne moom féete woon mag Sëriñ Touba. Waaw, moom la Sëriñ Touba dële woon Ngaabu, moom ak sëñ Amsatu Lo moom ak doomam ñuy wax sëñ Ibrahima Lo. Waaye Sëriñ Ibrahima Lo donte moo gënoon a féete ndaw Sëriñ Cheikh Ahmadou Gaye Labba, xaritam la woon itam, wëllëram leen, dañu ay wëllëre lañ woon ñoom ñaar. Sëriñ Ibrahima Lo doonoon ko baax, moo dencoon soxna Mbeen Ngaabu moom mu am ci soxna Maam Bousso Lo, am ci Sëriñ Abdourahman Lo, am ci soxna Maam Ami Lo. Waaw, yeneen murid, magi murid itam ay xarit lañu woon, ku ci mel ne Sëriñ Babacar Ndiaye Cargan xaritam la woon lool, Sëriñ Aliou Diouf Lambaye ak Sëriñ Momar Mané Mbaye, ñoom ñoo ay xaritam lañu woon, ak Sëriñ Dam Abdourahman Lo. Ñoo ñëpp da ngay gis lettre yi mu daan jokkalante. Waaw, xëy na document yooyu sax maam Baye Omar mu ngi ciy wax lu bari, naan nañ fexe ba mu nekk à la disposition wu comité bi nga xam ne ñoo commission bi nga xam ne ñoo yore wàllu gëstu yi, fexe ba document yooyu yëpp ñu am ko, ndax jamono ji compliqué tul, du caagin dañuy ñëw nga yore ay document ñu koy jël ci yow, mën nañ ko photocopier jël ko jox ko commission boobu ñu mën ci di ci def ay gëstu. Waaw, ndax loolu lu am solo la. Sunu maam ji day koo xam ne il faut que ñu gën koo jàpp, ndax sunu borom dogal na la muy dogal ci moom ba noppi. Mbooleem magi murid yi gannaaw ba ñu liggéey la ñuy liggéey ba noppi, seeni doom, seeni sët ak seeni sët sëtaat ñoo yeggale seeni mbir ba nit ñi xam leen, ñu yëkkati seeni mbir ba nit ñi xam leen. Waaw, ndax xam ngeen koy xam du càggee ne wanewu wala dara, déedéet, ndax jëmm la joo xam ne ku ko xam am, ku ko xam defaru ci moom. Waaw, borom cër la, borom ngërëmal Yàlla la, boroomi maqaama la. Waaw, kon bokk gëstu yiñ ci gëstu du caageen ne man kase, képp ku nekk ci kuréel gi war nga cee def say propre recherche. Boo dajalee li nga xamante ni moom nga gëstu ci moom, nga daal di koy ñu daal di koy séddoo ñun ñëpp, ñu mën koo jotal famille bi. Waaw, kon léegi xam naa ne foofu laay yemandi tey, ndax diggante su gàtt rek la ñu amoon, waaye ñu ne nañ ci profito daal ci leeralaat dara ci góor Yàlla boobu nga xamante ne moo di Cheikh Ahmadou Gaye Labba. Waa Faaleen yi tamit xam nañu ko bu baax. Maa ngi gis Baye Fallou mi ngi may la am yu may laaj, waaye dama koy bàyyindi ba ci kanam. Yore naa document yi yuy leeral digganteem ak Cheikh Ibrahima Fall ak digganteem ak rakku Cheikh Ibrahima Fall bu ñu wax Maam Saliou Fall. Ñoo bokkandoo woon daani kii même barab, sorewuñu woon fa nu nekkoon. Nag diggante boobu ak saate ndokk ak laa, diggante yooyu yëpp sorewuñu woon, ak Daaru Xafoor sorewuñu woon. Donc daana def jëflante ju rafet digganteem ak Maam Saliou Fall. Waaye bari na yu bari ci xew ci wàllu taarix yoo xam ne dina mat a leeral, am na ci yoo xam ne du mat a leeral. Kon nag ñu waajal ni ñëpp waajal àjjuma incha allah ci ñaan gi nga xamante ni moom lañu ñaanal Cheikh Ahmadou Gaye Labba, ndax mi ngi génnoon àdduna 25 ci diggu tabaski ci atum 1354 ci ati gàddaay yi, tombeek mardi bisub talaata la woon, ci la génnee àdduna 18 ci weeru février ci atum 1936. Kon ci la génne woon àdduna. Baraba ma nga fa. Yàlla dogal na gëstu yi ñu gëstu nañu ko ba defoon ci waxtaan te musuñoo sax xam fu barabam nekk. Yàlla tombeel yi tamit ginnaaw bi ñu defee suñuy gëstu ba ñu demee tamit la ñu waxoon ci gëstu bi moom lañ fa fekk, moom lañ fekk sëñ moo Cheikh Mouhamadul Moustapha bind ko ci xeer wi nga xam ne moo nekk ci barab bi. Loolu itam ñu koy sante Yàlla. Kon 25 ci diggu tabaski ci la génne woon àdduna, mu nar a tombeek àjjuma bii di ñëw. Na ko bu ginnaaw suba bi na ko ñëpp waajal ci ay ñaan. Waxtaan wañ ca defoon ci wàllu wàccuk liggéeyam dinañ ko mën a dégtal mbokki taalibe yi, mbokku famille bi yeeg ñëpp mën koo teewlu bu baax a baax a baax. Kon nag ñoo ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax a baax, ñaan suñu boroom ci barkeb suñu maam ju màgg jooju tedd boobule, Yàlla na ñu suñu boroom gën a boole ba ñu gën a doon benn. Yéene bi na am ci liggéeyal ko Ndax kat moom ngërëm ko Sëriñ Tuubaa gërëm, te mu yemook ngërëmul bi ko Rasulullaay gërëm, yemook gërëm bi ko Cheikh Sidi Babal Kabir gërëm, yemook gërëm bi ko suñu borom subhanahu wa taala gërëm, ngërëm googu mën naa law ba yegg si suñu ñii ñëpp. Waaw, waaye nag loolu nit loo ko jege-jege ci deret nga jege ko ci baatin mooy li gën a am solo. Bu ko defee nga mën a boole ñaari cër yooyu yëpp, muy cërub deret ak cërub leer. Yàlla nañ ko suñu borom defal, Yàlla nañu ko suñu borom gën a jàppale ba ñu mën koo liggéeyal ci anam bu nekk, ba àdduna yi sépp mën a profitoo ci moom, te xam ne la mu mënoon ba muy dund tey jii la ko gën a mën, ndax borom gërëmal Yàlla yi noonu nañuy def. Kon maa ngi leen di santaat, di leen gërëm bu baax, di jégalu ci ñàkk xam-xam bu bari bi. Xanaa kilifa yi sas ma ko rek moo tax ma ne naa ci góorgóorlu wax ci tuuti, waaye wax dëgg Yàlla maa ngi jégalu. Mënoon naa ko mën a gën a leeral xam-xam bi tamit mënoon naa gën a yaatu, waaye nag lii la Yàlla dogal ci ñun. Ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax. Jërë ngeen jëf. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.